Ndax Fatou Kama moom, Ana Samb na laa xam lu mu mujjee, ndax Ana sax dégg naa
Ana suba lañ wax ne lay dem.
Ah, suba lay dem Ana.
Waaw.
Tey moom kii yee jiitu.
Fatou.
Fatou. Sànq tey suba si déggante naa ak moom. May nuyu bu baax na di gërëm maître Baro mi nga xam ne mooy kenn la ci maître Aïssata Tall Sall, sunu yaay ju baax jooju.
Wallaay.
Nga xam ne ñun ñii dëgg-dëgg sunu bët bu xonkee Mooy taxaw.
mooy taxaw.
Bu nu usu sëkkatalee, wax dëgg Yàlla, bu nu geesoo gis sunu yaay Aïssata Tall.
Mu taxaw.
Tourné ne gis maître Abdou Dialy Kane. Nii ci kanam daal di gis maître El Hadj Diouf.
Wallaay.
Wax dëgg fa Yàlla, ah, ñoom jamonoy raag ba amoon nañu Bamba Cissé, amoon nañu Siré Kado bi, waaye ñun itam dëgg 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 am nañu suñuy avocat. Ah, sa ngee mënu.
Déedéet. Ñun de rafle wuñu.
Yaa ñu rafle wuñu avocat. Ñun daa fu nu waaye woo nu wuyu.
Waaw, lekk ak naan lañu rafle.
Kaay leen dugg, ñoom tëdd nelaw.
Waaw, noppalu.
Noppalu.
Ñun de nunu sonnee.
Ah, dañoo sa bor yu bari nag.
Ak bor yi suñu ginnaaw.
Ah,
ba benn sama benn xaritu géwél Abo Mbay Touba, ramas bi daa taxaw di ramas di ramas, Abo Mbay, nit ñi di daw.
Waaw.
Abo daw moom romb nit ñi daw dugg ci oto bi. Yow lu xew, lu xew? Mu ne yóbbu leen ma ndax ma noppalu ci siwo bi, dépasse bi.
Dama sama ree ba sonn. Non, lii dama sonn.
Am nañu
Ñun am na suñuy avocat. Am nañu maître Abdou Diallo Kane.
Am nañu Aïssata
maître Baro, Aïssata Tall Sall, Maître El Hadj Diouf.
maître El Hadj Diouf. Waaw.
Ah, ñun daal les bonne cité que cela.
Wallaay.
Ñoo xam ne fu suñu bët ne say xonk.
Ñu ñoo taxaw.
Ñoo taxaw.
Maître Fall maa ngi koy ziar.
Maître Fall tamit.
Waay, moom
waaw, ak kii, nu mu tudd, maître kii, maître Moussa Diop ak maître Diallo.
Waaw, ak Moussa Diop.
Voilà, ñu ngi noonu.
Ñoom ñëpp.
Kon ñoom ñëpp ñu ngi taxaw. Dëgg-dëgg ñun daal sëngee mënu.
Sa ngee muñ, mais boo xoolee faa tey taxawaayu avocat bi, nga xam ni avocat yi tout le temps ñu ngi bàyyi xel njaboot gi.
Waaw.
Faa buñ ko woowee, lan nañ ko war a woowee?
Ah, man bëggoon naa xam, man faa bëgg naa xam après naa ko laaj lu ñu ko laaj foofu.
Ndax Saar bi nekk Allemagne, li mu wax kenn d'accord ci.
Ah non, amu ko ci d'accord moom. Moom ci boppam sax d'accord ci ba xëy suba.
Moom d'accord ci ba am grandeur xëy suba.
Waaw, loolu grandeur la nag.
Loolu grandeur la.
C'est important.
Ndax il faut ñu fàttali ne Ousmane bi mu nee nañ def Macky Sall comme Samuel Doe.
Waaw.
Kenn woowu ko, waaye Waaye jéggaluwul.
Ousmane wax na ko fa. Déedéet, maate Ousmane nag musul def jéggalu moom.
Kenn woowu ko.
Moom loolu xalaatu ko moom.
Te kenn woowu ko it, te ba procureur mi ngi fi.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaye jéggaluwul.
Déedéet, mos a jéggalu moom.
Saar nag dafa wax loo xam ni waxtu wu desee ci bu nekkee ci xelu nit sax.
Waaw.
Su boobaa ñun ñuy xeex démocrate.
Dëgg la.
Ñun lañ njëkk a gaañ.
Dëgg la.
Démocratie.
Waaw.
Dañ ko war a xeex ngir mu sax fi à vie.
Dëgg la. Ay, dëgg la.
Senghor, donte tubaab yee ko fi teg, waaye carte ko fi téye woon.
Waaw, loolu am na tamit.
Bi mu joxee Abdou Diouf, Abdou Diouf carte ko fi téye, waaye carte ko fi jëlee.
Waaw.
Abdoulaye Wade.
Carte ko fi téye, carte ko fi jëlee. Dégg naa dëgg.
Ndax élection yi Abdou Diouf demaat yëpp carte lañ koy falewaat mu des.
Dëgg la.
Waaye bi mu demee ba 2000, Sénégalais yi doyal, Abdoulaye Wade lañ indi, ci carte lañ koy.
Dëgg la.
2007.
Waaw.
Abdoulaye Wade carte ko téyewaat.
Waaw, mu dëgg la.
2012. Ñu doyal ci Abdoulaye Wade, jële fi Abdoulaye Wade ci carte, indi Macky Sall.
Waaw.
2019, Macky Sall carte ko fi téyewaat.
Waaw.
2024, Macky Sall na du candidat, teg candidat am Amadou Ba, Sénégalais yi doyal ci Benno Bokk Yaakaar, indi Jomaay, muy Jomaay Sonko, Sonkoy Jomaay.
Dëgg la.
D'abord léegi nag bu Saar toogee daal ni publiquement dañoo war a dugal ci bopp nit ñi ci kene dañu war a dugal leneen loo xam ne bokkul ak carte yi nga xam ni moom la Sénégal miin di ko def saa su ne. Te Sénégal dañuy wote dimanche, xëy leen di dem liggéeyi.
Dëgg la, ñu loolu la ñu xam nag.
Loolu la ñu xam. Léegi booy bëggee dugal Sénégalais yi ci leneen ba di ko wax publiquement, su boobaa ñëpp a koy maase ñaawlu.
Dëgg la.
Te ñii jaruñoo wax lu rëy.
Dëgg la. Déedéet, jaru ko, jaru ko.
Xamul tax. Mos dem la.
Kese capp duut, capp daw.
Capp départ.
Waaw, jaru Ñi jaru yàq sa salive.
capp ñoqali. Jërul wax lu rëy.
Non, non, jaru ko.
Xoolal Sénégalais yi leen indi ba ñu leen indi, indi wuñu leen pour dañoo mën a solo wala dañoo am ay lex wala dañoo mën a sañse wala dañoo jàng wala dañ leen indi pour diggee bu rëy bi ñu leen dig ne leen mën nañoo soqali réew mi.
Dëgg la.
Ñu indi leen jox leen. Gis nañ ni 13 mois yëpp réew mi daa gën a ndóol.
Dëgg la.
Daa gën a dellu ginnaaw.
Arrière la, dafa arrière complètement. Ba sa miir bi ba sa Waaw, loolu dëgg.
Dafa arrière. Gën a dellu ginnaaw. D'abord loolu nag jërul wax ju rëy. Sénégalais yaa ngi seen i bët di xaar, ñi ngi xool.
Waaw.
Sénégalais bu ci avancé xam nga, bu ci dellu ginnaaw xam nga. Ñenn ci waa Pastef rek ñoo yëg ni réew mi mu ngi neex.
Dëgg la.
Mooy ñu yor poste yi di gundaandaat.
Waaw.
Te ñoom ñu ngi gundaanaat ba mu neex.
Si, ñu ngi gundaanaat. Am na ci ñoo xamante ni si ci ñoom ñi ngi changé oto. Ñenn ñaa ngi defar seeni kër.
Ah, ñii Ñenn ñaa ngi guuxi lex.
Ñenn ñaa ngi tuxu. Waaw, ñenn ñaa ngi guuxi lex. Kon ñoom am na ci ñenn ci ñoom ñoo xamante ni si yëg nañu réew mi ne boo xoolee Azoura Fall, oto bi mu gaaree keroog bi muy tontu Abdou Nguer.
Ak ñaq yi mu doxee fii.
Waaw, ak fii ñaqam ak poussière am bu metti bii, ñaq bu mënta xoolee. Nga xool Ndeye Khady Ndiaye.
Surtout Ndeye Khady. Ndeye Khady, gisoo, gis nga oto ba.
Gis nga otoom, voilà. Léegi nag da ngay xam ne ñii ñoom ñi ngi nguuru. Waaye léegi ndax population bi, peuple bi dañ leen faloon pour ñoom ñu ne ci bànneex, peuple bi ne ci coona? Déedéet. Ñoom ñoo ni woon Sénégal am na naataange. Te naataange gi fi nekk, waxtu buñ ko valoriser, ñëpp jotandoo ci. Ñu leen lan la? Ñu leen ñu ne ñu pétrole ak gaz ak zircon. Daan ni alal ji fi nekk, nguur yi fi nekk ñoo jubadi, ñu tuddee leen système bi. Mais kon sax xale bi amul xëy day toog këram, chaque fin de mois ñu fay ko 150.
Loolu dëgg la.
Ousmane Sonko ko waxoon.
Dëgg la, dëgg la.
Ni Bu ñu ñëwee, mag mi mën nay faju gratuite.
Moo ko waxoon de.
Bu ñu ñëwee, xale yëpp am liggéey. Bu ñu ñëwee 20 jours, Sénégal dina neex ba xale dootu fi mbëkk gaal wala muy dem bitim réew.
Ñoo ko diggee woon.
Tubaab bi mooy jóge bitim réew ñëw fii di immigré di demaat ci réew.
Loolu am na.
Sonko ko waxoon. Waaw, loolu lépp bi ñu ñëwee, ñoom li ñu njëkk a remarqué mooy bourse sécurité familiale bi ñu doon jox mag ñeeg ñu doole, dañ ko arrêté. Benn.
Man gaa yaa ngay jooy rek.
Ah, bu ku jooy nooy def?
Ah, ñu ngi jooy rek.
Ay ñun ñuy liggéey sax ñu ngi jooy di.
Ñu ngi bëgg a dee ñun ñii.
Ñun ñuy liggéey sax ñu ngi jooy.
Dëgg la.
Sàkkantu balaa ki toogoon di xaar.
Waaw.
Mu ne ñu ne déeta waaye ñu dàq 30 000 personnes ak li ñu dàq te Waaw, ak li ñu dàq te yegg seegul ci 30 000, 30 000 yi.
Te sa war na yokk 30 000. Dëgg.
Fi mu toll nii kay, boo compté waatee da ngay dem 30 nangam mille.
Waaw, romb na.
Ñu jógee foofu. Ñaata ndaw ñoo ñàkk seen xëy? Ñaata ndaw a dee ci géej gi, ci gaal yi? Ñaata ndaw a amoon yaakaar ni bu ñuy ñëwee ñu am liggéey, ñii ñëw ñu toog di xaar ba tey waxaguñ leen dara lu dal seen xel. Léegi nag lu mel noonu bu amee ci réew, Saar wuroo yàkkamti bay wax wax ju rëy jooju. Soo ko waxee da ngay blessé ñu bari. Ñi ngay njëkk a blessé mooy ñun ñu taxaw di xeex démocratie pour mu sax. Kenn du ko cautionné.
Loolu maye loxo la.
Maye loxo la. Waaye nag benn côté di nga ko mën a comprendre.
Waaw, mer dafa mer ndeysaan.
Dafa mer.
Ndax nag dañ ko laal nag.
Dañ ko laal, voilà.
Waaw.
Muy Abdou Nguer mi ñu teg loxo. Teg loxo Abdou Nguer. Amul kenn mënu ko justifier.
Déedéet, déedéet.
Amoo fenn foo ko teg.
Dafa mer.
Lu dul dama ko soxla jàpp Saar, Abdou Nguer di rakkam bokk ci moom.
dëgg la kese. Walaay ndeysaan.
Saar mer. Waxee ton boobu.
Xam nga moo lu ñu naan mer mooy noonu borom.
Noonu borom. Kenn du mer di wax.
Déedéet.
Aïssatou.
Waaw.
Kenn warul mer di wax. Boo gisee émission bi buy tàmbali ñuy kaf di ree.
Waaw, de déstressé.
Dañu bëgg nit ñi xam ni ñun ñuy wax, waxuñu pour dañoo mere kenn.
Déedéet.
Mais dañoo bokk ci réew mi nag. Waxtu wu ne ñuy wax li ñu gis ci kane bu continuer yàq réew mi, ñu teg ci suñu baaraam di ko wax. Ak lu mën a xew dañ koy wax. Saa su ne li ñu gis ne bu continuer réew mi yàqu yaxeet, dañ ciy teg suñu loxo taxaw ci di ko wax. Lu mën a xew ñi di ko wax. Saar foofu la tolloon, dañoo laaloon lu bokk ci moom. Abdou Nguer, bu Saar demee ba mën ko tuddee studio.
Vraiment.
Kooku fonk na ko, am na fu mu ko teg.
Waaw, am na fu mu ko teg.
Léegi nag Saar ma wax. Xëyaat suba am grandeur jéggalu. Waaw, bu ñu ci wooyee njabootam gi nga xam ne dafa ibbi woon fii entreprise, dugal leen ci. Ñoom Fatick ñuy liggéey. Waaw, buñ leen ci woowee lan dañ leen ci war a wooyee ak enquête bi lan la war a doon? Man ba léegi loolu mooy sama question.
Waaw, man moom man loolu moo ma jaaxal.
Waaw, muy Saar moo wax. Saar bi muy wax sax Fatima nekkul fekku ko Dakar.
Mais Saar dafa ah nekkoon Dakar.
Déedéet. Rakkam nee na Fatika Ba nee na fekk na ko mu dem Kaolack jour boobu.
Farkama. Mais Saar sax ba moom Allemagne la waxee.
Te Saar Allemagne, voilà. Saar Allemagne la
Est-ce que du nekk Saar la ba toog wax foofu? Saar dafa mel Saar la Allemagne la toog.
Allemagne la waxee.
Allemagne la waxee.
Saar nekku fi, moom njabootam ñu ngi Allemagne.
Ñu ngi Allemagne.
Léegi boo ci wooyee ñi nekk fii.
Waaw.
Ci ñoom lan lañ la war a tontu normalement? Man de bu doon man la, xawma lan laay tontu.
Man kay xam kan laa yërëm. Kaka bu leen fàtte tappate waale, gérer waale Info Public TV ba. Waaw, non, man dama bëgg a xam vraiment, xam naa dañoo woote pour woote rek. Na comme Saar jotuñu ci Saar.
Ci Saar.
Te Saar nag dégg naa jot ci yombul, ndax Saar est-ce que amul nationalité réew ma?
Foofu la am, mais même njabootam
Te xam nga ñaa ngi fa, te xam nga Allemagne moom du ah Allemagne moom dañuy protéger seen ay citoyens. Ñun ñi kay ñoo nekk ci protection.
Ñun kay ñoo nekk ci dara.
Ñun kay
Ñun dañuy xëy di dox rek.
Ñu nag ay wëndëng yi dem rek, ñun ñoo wéeruwul fenn.
Ñun daanaka boo wëndëng wëndëngee ba dee ci àll bi, deew kaña rek ngay dee sax.
Ah.
Wëndëng wëndëng wëndëng, ñun man daal, man daal.
Saa de moom xol bàyyi la.
Allemagne, Suisse, États-Unis.
Xeet googu moom Baba Aïdara dellu nànk toog.
Ah, daa dof.
Dóor laay Baba Aïdara xam naa dina fi yéex a ñëw.
Maye mbuur lool.
Baba Aïdara doyen Adama Gaye.
Ah, maye mburu.
Maye mburu.
Am réew bu ñu bañ ko.
Ah.
Maye mburu rek loolu def nan.
Maye muy mburu.
Ah.
Nga laal garde à vue, dugg kaso.
Kooku bu doon maye xaalis fu mu jëm? Réew moo xam dañoo dem ba kenn dut fa maye.
Man damaa jaaxal ci
Moo tax ay satu yow mi nga xam ne da nga bëgg ay taalibe, fu taalibe yu riiree ñëw nga may leen, bàyyil mayem taalibe.
Mais temps yi dama fii nii quota laa jël, dama ne xale yi trois le matin, trois le soir. Avant mu aw mu limite. Xale yi dañuy ñëw ba léegi soo paree trois le matin làqatu. Ku sonné bu leen ubbi.
Bu leen ko ubbil.
Ah.
Ndax réew mi dañ fi bañ maye.
Dañ fi bay maye.
Waaw, mais daal Fatou Kaba ñu ngi leen di.
Ñu leen di masawu.
Soutenir, di leen masawu.
Fatou c'est une brave fille, ndaxte ba ma ko jotee téléphone vraiment.
Nit la koo xam ne.
Waaw, nit la.
Liggéeyam respecté na.
Waaw, te ku positive la aussi.
Voilà.
Et puis ku bëgg réew mi, ah. Xam Sénégal na bëgg réew mi nag.
En tant que Te
Les crime la en tant que journaliste. Sénégal bëgg réew mi nag moom crime la.
Wax fi dëgg tim crime la.
Waaw, wax fi dëgg crime la.
Toog fas yéene wax dëgg crime la.
Waaw, fii daal moom.
Te réew mi ala kulli xaal il faut am ñoo xamante ni si dañuy taxaw jàkkaarloo ko dëgg gi ne lii mooy dëgg gi.
Loolu mënut a ñàkk moom.
Donc non, loolu sax mooy ëpp.
Waaw, loolu moom.
Ndax dëgg ñaar la: ki koy wax ak ki ko xam noppi.
Dëgg la.
Ak ki ko xam ba pare teg ci tànkam.
Dëgg la, te loolu nag yëpp nag ñoo yem. Mais tamit Fall, wax dëgg Yàlla damay xool pour ndaxte fii réew mi toll na foo xam ne gis naa sànq ñi ngi kaf di ree, nit ñaa ngi kontaan, ndaxte ñun loolu lañ xam. Xam nga tey bu ñu demee ba toll ci réew boo xam ne daanaka tey kenn amatul droit reetaan. Yow tey ñëpp a ngi mer. Ñi jiite réew mi ñi ngi mer. Bu ñu xëyee suba wala ko ñu taxaw yittewoo réew mi, la koy doxal, la ca nekk ak la ci nàkkat ñuy mel noonu, ñi ngi mer, du xuloo di wër ki ñu jàpp. Saa bu ñu xëyee suba ñoom ñi ngi wër ñi ñuy jàpp.
Ñu teg loxo.
Ñu teg loxo. Leen réew moo xamante ni dañoo bëgg wax ne démocratie daal, bu fekkente ne ñoom démocratie mooy xàppi wax lu la neex, ñoom bëggatuñu démocratie. Loolu na doy na waar.
Xam nga Ousmane Sonko dafa wax lu mel noonu yàggul dara, mu ne réew mi pour mu avancer il faut waxkat yi noppi.
Waaw, moom loolu gëm nag.
Jël ay réew yoo xamante ni si amul démocratie, amu fa, réewu dictature lañ, réew yu deltu ginnaaw, ji jël exemple ci ñoom, réew yoo xam ne ay Rwanda li ñu leen rawee fas sax mënu ko daw.
Dëgg la.
Muy jël ay exemple ci ñoom.
Waaw.
C'est-à-dire Loolu Loolu continuer ay Corée du Sud.
C'est grave. ay Corée du Sud.
Ñu gis mu taxawaat Assemblée nationale ne ñenn ci ne chroniqueurs yi nga xamante ni ñooy toog ci plateau yi dañ leen di effacé. Effacé boobu nag dafa am lu ci Yàlla waxoon, Yàlla dañu.